Ay ca mbokk yi, grand combat baa ngi noonu di dox ci diggante Doudou Sané ak ki nga xamante ne bii moom mooy Ndiaga Dolé. Tey jii moom mooy samedi le 18 mai 2024. Fi mo sen ya jóg nan. Waaw waaw, fi mo sen ya jóg nan ndeysaan mbokk yi. La ilaha illallah. Oh oh, fi mo sen yaa ngay dem, maa la ko wax ndeysaan. Oh oh, xaar leen ma may leen ci tuuti ci kaw. Fi mo sen yaa ngi noonu mbokk yi ndeysaan, lii rafet na, lii rafet na waay. Oh oh, maa la ko wax. Cey cey Makan Mbeng, macha Allah, c'est beau. Fi mo sen yaa ngi noonu ndeysaan mbokk yi, fi mo sen yaa ngi noonu, maa la ko wax. Li day taaral bis Makan.
Day taaral bis,
day taaral,
day taaral bis de.
Mi ngi noonu, ñaari mbër yaa nga ca biir géew ba, ñaari mbër yaa ngi noonu ndeysaan. Ndeysaan mbokk yi, ñaari mbër yaa nga noonu ca biir géew ba. Arbitre baa ngi leen di laaj ndax pare nañu. Diggante Doudou Sané Ndiaga Dolé. Ndiaga Dolé moo ñu won gannaaw, ñu jàkkaarloog Doudou Sané mbokk yi. Samedi le 18 mai 2024 fii ci Kaolack Ndangaan, fii mooy cœur de ville. Ndeysaan ñaari mbër yaa ngi noonu, Ndiaga Dolé Doudou Sané. Arbitre baa ngi leen di laaj ndax pare nañu. Ndiaga Dolé Doudou Sané, kalaaf bu Makan Mbeng ndeysaan mbokk yi. Arbitre soufflé na génn seen diggante ñoom ñaar. Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ña ngay lewaatoo. Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ña ngay lewaatoo ndeysaan. Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ña ngay lewaatoo. Doudou moo ñëwoon gannaaw, Ndiaga la ñu jàkkaar lool ndeysaan. Grand combat fii ci Kaolack Ndangaan, dëkku Mboose bi ndeysaan. Ñoo ngi lewaatoo ñoom ñaar. Ndiaga Dolé Doudou Sané. Doudou moo ñu won gannaaw, ñu jàkkaarloog Ndiaga ndeysaan. Ndiaga dagg na lewaatoo bi taxawaat. Ndiaga dagg na lewaatoo bi taxawaat ndeysaan. Ndiaga Dolé ak Doudou Sané ndeysaan mbokk yi. Moussa Faye lamb ji Brésil maa ngi lay nuyu. Ñoom ñaar li ñuy def mooy round d'observation. Dañuy jéem a naxante, dañuy jéem a naxante. Ñi ngi dem yee. Léegi Ndiaga taxaw na nag, Ndiaga taxaw na, Doudou taxaw na ndeysaan mbokk yi. Ñi ngi lewaatoo di dégluwante. Doudou Sané lit simple def na ci lu ne. Foram mooy booy bërëg moom bu jàppee sa loxo dalay fàq nga ñëw. Foram mooy booy xeex ak moom dalay xool, boo dooree day remis. Ñaari combat yi passé yëpp door mu daanu la. Ndiaga Dolé nag moom tamit ndaanaan la macha Allah, mën naa bëre, am na fit, te it bu jàppee day bëre ndeysaan. Ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Ndiaga Dolé Doudou Sané, Ndiaga Dolé Doudou Sané, attention, foo xantey baaram bàyyante waat. Am na ku cokkaas, Ndiaga cokkaas na, Ndiaga cokkaas na ndeysaan. Ndiaga Dolé Doudou Sané, ñoom ñaar ñi ngi lewaatoo. Round d'observation la ñuy def, ku ci nekk day jàng sa morom. Gis nga Doudou mi mën a waaye demul. Ay ca Pape Diouf borom DVF production moo ñu woo buñ tabaskee ba ca ëllëg sa foofu ca Bambey séeréer. Drapeau ki nga xamante ne bii, attention ña ngay doorante. Drapeau ama seen la, ña ngay doorante weccey ku. Attention Ndiaga, est-ce que loolu arrangé na la? Ndiaga Dolé Doudou Sané, Ndiaga Dolé Doudou Sané xeex, Ndiaga Dolé Doudou Sané, Ndiaga Dolé Doudou Sané xeex, la ilaha illallah. Ndiaga Dolé Doudou Sané ey.
Ndiaga Dollé, Ndiaga Dollé daan na Doudou Sané, wala Doudou Sané daan na Ndiaga Dollé. Doudou Sané daan na Ndiaga Dollé, da koo fàq mu rëpp def quatre appuis. Doudou daan na ko. Pape Diouf sa mbër mi daanaat na. Ndiaga gi noonu. Doudou Sané daan na Ndiaga Dollé. Doudou Sané gi noonu daan na Ndiaga Dollé ndeysaan. Doudou ngi tàccu ndeysaan, mbokk yi ma nga noonu jeex na. Doudou ndaanaan la léegi jël na première ci poule bi xanaa.
Non, dese na ko Boy Jaxaaw.
Mais ñaari deux combats deux victoires.
Waaw, am na 6 points.
Am na 6 points. Doudou ngi noonu di ñëw. Doudou ngi noonu di tàccu ndeysaan mbokk yi. Doudou ngi noonu. Doudou daan na ko. Doudou daan na ko.